Ndeysaan Souleymane, ndeysaan Souley, maa ngi taxaw ak tey ndaanaan xale boo nga xamante ni Souley bu jógee waa ñaari tali jóg, xale boo nga xamante ni bu jógee waa Poste Thiaroye jóg, xale boo nga xamante ni bu jógee waa Antracom jóg, waaye xale boo nga xamante ni bu jógee waa Cool ak Mbataar jóg, xale bu am mbooloo, bari mbooloo. Bébé Ndiambour, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay grand bi, di kontaan si yow si li nga ma introsé nii.
Ñu gis tey sa teewaay fii, nga ñëw soutenir sa doomu nday appliqué.
Waaw, sama
Ngeen ànd, ngeen saafonte, loo yëg tey?
Non, tey sama yaram dafa daw, billaay walaay. Li ma ko yéene moo ëpp sama njort quoi. Du yoon muy bëre ñuy des ginnaaw. Man billaay walaay, dara dara dëgg moo yëg, sama yaram dafa daw quoi si lii nii. Mais di ko ñaanal ndam rek lu sedd guy.
Incha Allah.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Bu ñu jógee ci loolu, ñu gis nga toog lu yàgg bëre woo, te bi nga jógee fii ci arène nationale, mbër mi nga doon bëreel fii da nga koo dóor mu kaaw. Lan moo tax sa yéex a ñëwaat ci làmb?
Waaw, sama yéex a ñëwaat, xam nga rek làmb ji benn côté ku ma am nday ak ku ma amul nday yaa ma gën a xam, moo tax affaire xaw a dëgër quoi. Mais bëriwaat nañ fi Ibamar, suñ borom def ñu daanu quoi. Mais pare fi ñu toll nii moom pare nañ pour jëlaat avance.
Pare nga fi mu toll?
Fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, pare naa. Kuñ ma jox ma jël, xeebu ma kenn, ndax daa am su ma jógee dafa am fu ma jëm.
Te man li ma jaaxal ci làmb ji, ñi ci bëre boo leen mënul mënuñu la.
Waaw, lu wér ngay wax.
Ndaanaan nga.
Lu wér ngay wax. Ñun waa gisoo noonu la demee nag. Waa di si woo waa Njàmbur gépp rek.
Te xale bu am mbooloo.
Billaay walaay.
Yaa ngi en direct sur la scène Sunu Xalaat TV.
Waaw, ñi Ñoo ñi am kontaan si baax a baax si li ngeen ñu intéressé.
Waxal loo bëgg a wax.
Waa di wax Njàmbur Njàmbur rek nañ waaj. Waaw, lu bees tàq mi ngi ñëw, ñu fay bor bi incha Allah si kàttanu Yàlla. Waa di wax nañu gaa ñu jël, xeebuñ kenn, ku ñëw rek ñu bëre, xeebuñ kenn. Di woo ñëpp nag ñu jàpp si combat bi, nañ préparé, xam ni am na ñu bëgg a xew quoi, lu bees incha Allah.
Waaw, kuy mooy champion bu mag bi. May ñaan Njàmbur nan ko taxaw, waaye promoteur yi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb ji nan ko taxaw, ndax xale bu bari mbooloo la, te làmb ji ku fi indi mbooloo rek ñu ànd ak yow. Nan ko dëggal mu bëre léegi balaa yàgg.
Waaw, na gaa yi ñëw, na gaa yi ñëw ñu bëre, ñun ku ñëw baax na.
Ñagal foofu sa
Ku ñëw baax na. Mais di nuyu sama doom day nag, Boy Njàmbur, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati la ak jàmm. Xëy na feebar bi métti na, mais Yàlla na Yàlla dolli sutur rek, dana baax incha Allah. Maa lay ñaanal bu baax a baax, kontaan si baax a baax. Yaa bay.